Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am benn séquence bu ñu ma yónnee ci benn émission boo xam ne yaakaar naa ne jotaay ba yàgg na, waaye lañu ma ca yónnee matul 15 minute. Séquence boobu, benn jigéen buy faral di def ay waxtaan ci télévision, am na télé bu mu koy defee, defe naa moom la ñu invité, ay moroomu jigéenam di ko laaj li nga xam ne moom la ñuy jëkk di déplorer ci façon waxtaan yooyu nga xam ne moo xew ci télévision yi. Mel na ne dàkk sante moo ci gën a bari, dàgg sante, weddente ak lalante ndëgg sërëx, kenn ku ci ne di jéem a défendre say idée ak say opinion. Loolu nag jàpp ma ne mooy waxtaan. Le plus souvent bu ñuy teqalikoo, kenn ku ci ne da ngay jëm ci genn wet, te loolu taxul émission di am njëriñ. Bi ñu ko laajee nag, indi na benn aaya Alquran: "Arrijaalu qawwamuuna ala nisaai bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd." Ba mu ko waxee, jigéen ja ca wet ga ma nga naan ko loolu Alquran la, sunna? Bañ ko laajee sunna, mu ne sunna mooy bonne pratique. Nga xam ni foofu daal, li wolof yi di wax naan bërëb daal la fa ñuul la fay ñàkk. Jigéen ji nga xam ne moom lañ doon laaj muy tontu, dëgg Yàlla jàmbaar la, ndax ku bëgg diine la, nit ku yiw la, nit ku teey la, ku dal. Wax dëgg Yàlla, kenn ku nekkit la nga xam ci wàllu diine lu mu tuuti tuuti mën nga ci laaye biir say moroom, te ku ne di jouer sa rôle, wax dëgg Yàlla, ci taxawal diine ji. Loolu kenn du ko weddi. Waaye jàpp naa ne réew mi nga xam ne mooy réewum Sénégal, su fekkoon ne yoon am na, maanaam doxal nañu yoon, am na télé yoo xam moom du ubbi sax moom ba ñu naan wax nañ fa lii ak wala wax nañ fa laa. Kon loolu mooy norme bu njëkk bi. Bi ci toppit mooy su fekkoon ne dox na yoon, duñu toll ci jigéen joo xam ne ji mën na am njàngam weesuwul daanaka daara yu ndaw yi, di toog di wax ci diine ay tomb yoo xam ne yi munu ko défendre na mu ko waroon a défendre su jàkkaarloog ay nit. Loolu yépp nag bërëb la fa ñuul moo fay ñag, moom laa waxoon sànq. Ndax ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi, ñaar ñoom ñoo ne ci seen ruq jàpp seen jàmbur, wala nga ne télé yi ñoom ñoo bëgg boobu façon, ñoo bëgg boobu façon, parce que li nga xam ne moo jëm ci diine ji, ñi ko fi mën a leeral leeral yu matale ñi ngi fi ne gàññ, te kenn woowu leen, kenn boolew leen ci. Kon doo xam ndax ñee ñoo bëggut a wax wala ñi ci des ñoo leen bëggut a jëli. Lu mën a xew daal mooy li nga xam ne moom la ñuy def ci plateau télévision yi, di ci jël ay tomb diine di ko défendre, jaare ñu ci yoon wi nga xam ne bii fa la ñuy leerale mbir yi moom. Nga gis nag ci plateau boobu mu mel na loolu ñuy wax ay féministe. Féministe mooy jigéen joo xam ne ji nee naay ni lislaam tërale neexu ko. Loolu mooy féministe ci tënk ci benn baat. Nga xam ne kufur la gën a jege. Kufur mooy fekk lu Yàlla sa tëral akub yonentam, nga taxaw ne loolu du yoon, du dëgg, te loolu moo gën a bari. Ki nga xam ne moo doon défendre tamit, mel na ne njàngam tàmbaliwul bay sori, ndax ne soratu nisa, xam nga loolu moom mooy kii moom xamul sax li muy wax lu mu doon. Dem ci ay livre traduction, lire fa benn phrase en français, dégg nga, loolu nga mbëgg ci sukkandiku pour di défendre benn cause. Loolu itam jàpp naa ne njàng mu des la lool. Est-ce que tàmbali nam njàng ba ci sori? Bu ko defee nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg kenn ku ci ne défendre ay argument, da ngay dellu ci njàng mi nag, njàng moo xam ne mii nag day am fulla ak fayda. Téere yaa ngi fi, du jeex du xaaj. Mbokk yi nga xam ne tamit ñoo la ciy tane ñi ngi fi, ngay dem am ba am humilité, maanaam woyofu mën a dem di laaji, di dem di gën di yokk sa xam-xam, di ko gën di yaatal, di gën di gëstu téere tafsir yi, téere fiq yi, téere hadis yi. Bu ko defee loolu dana la dimbali ci boo toogee ci jotaay ñu lay laaj nga mën caa tontu loo lu dëgër. Sinon day mel na kon diine ji dafa yooy njox. Diine ji kat day mel na kon amul ku ko défendre, idées yi ak argument yi fan lañ koy défendre? Parce que façon boobu ngay gis noonu, ñenn ñi jóg di yàq tey ko nag lool, di def lu leen neex, di furee seen bakkan ak seenu caay-caay. Ñi ci des tolloog man àlluwa, nga xam ne lu ñu leen laaj duñ ko mën a tontu nuñ ko war a mën a tontoo, ndax ñaar munoo indi aaya alquran boo xam soo ko indee tamit léeg-léeg doo ko àggale. Loolu mooy problème ci diine ji ñu nekk nii. Ñi ci des nag di ay weddikat yoo xam ni ñoom tam weddi rek leen tax a jóg, te duñu ñoom tam am argument. Ndax xam nga ki taxaw di wax naan gis naa ko ci sóoratu Nisa, kooku amul lu dëgër, amul lu dëgër. Parce que mbir nag su fekkee ne tey ji da nga demoon ba bëgg koo weddi tam, xanaa da nga ko gëstu, da nga ko gëstu, gis lañ cay weddi, mu xam ni soo koy weddi da nga koy weddi ci lu am maanaa. En tout cas li am ba jeex mooy alquran ak hadis ñoom kenn mun leen a teqale. Kenn mun am na loo xam ne lii alquran wax na ko, la ko hadis leerale alquran sax leeralewu ko. Kon yooyu su fekkee ne nag dañoo dem ba nga xam ne réew mi toll na fii, nit ñi soxlawoo ku leen gindi, ku leen teg ci yoon, ñi nga xam ni ñoom ñooy nekk ci plateau télévision yi ak ci réseaux sociaux yi di jàngale, war nañu gën a góorgóorlu ci di gëstu nag, di gën a gëstu, di gën a yaatal xam-xam bi, ndax nag ñu bañ a joxe image yu bii nga xam ni moom la ñuy gis ci télé yi, nga xam ni laaj yi du leer, wax ji du leer, wax ji du am maanaa. Bu ko defee nag ñu moytu itamit toog ci plateau boo xam ne bi werante la gën a jur, ndax du ñu dégloonte. Kenn ku ci nekk boo tàmbalee wax sa morom dagg la, nga xam ne raisonnement du am, dara du am, pëcc xoo lay gën a nurool. Loolu daal bokk yi mënuñu ko woon bañ a dolli ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.